Tyson Guinguinéo, Ambroise fii ci arène nationale. Tyson Guinguinéo, mbëru Ibra Mbaye, mbëru Baba Diallo, mbëru amateur yi. Ndeysaan, ñu mel ni dañ leen soxla ci làmb. Ibra Mbaye, ay Tyson Guinguinéo yi dañ leen soxla ci làmb. Mu bëre ak Ambroise, xale Pikine la nag. Ambroise ki ngay bëreel day yàgg bëre, ki ngay bëreel daan na góor a sok ndeysaan. Ambroise ki ngay bëreel loxo gauche bi day dem de. Tyson Guinguinéo moo ngem lu weex li. Ambroise moo toj noonu nen bi. Il est 19h10 fii ci arène nationale. Arbitre sifflé na. Tey dimanche 14 avril 2024. Tyson Guinguinéo moo ngi koy fixé, mu ngi dox ci kawam. Day jël gauche bi, day jël gauche bi. Ambroise da ngay jël, ah, génne na ko. Ah la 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 la, ah la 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 la. Ah, avertissement, avertissement, benn avertissement pour Ambroise. Day doxaat ci kawam am ay Ibra Mbaye. Ibra Mbaye day doxaat ci kawam. Yaa jàppante nañu, jàppante nañu, jeex na. Benn song bu jeex. Ah, njaganaayu na, njaganaayu na, njaganaayu na. Oh, Tyson Guinguinéo, benn song bu daanu. C'est la fin, c'est la fin, c'est la fin. Oh, c'est la fin. Oh, c'est la fin. Tyson Guinguinéo daanu na ndeysaan. Benn song bu jeex. Benn tàcc mu jeex. Ndeysaan, un grand champion daanu na. Ibrahima Mbaye, maa ngi jëli Tyson Guinguinéo, maa ngi jëli sama copain Tyson Guinguinéo. Tyson Guinguinéo, un grand champion est tombé. Tyson, un grand champion est tombé ndeysaan. Tyson, lu xew? Oh là là, quelle tristesse. Gars yi, may leen ko loxo. Gars yi, may leen ko loxo. Tyson a ngoog. Un grand champion. Mais copain coach, lay wax ci combat bi?
Waaw, gis nga noonu la mënoon demee quoi. Mag ak xale la quoi.
Dëgg la.
Waaw, vraiment.
C'est vrai. Jërëjëf. Tyson mu ngi dellu ci mu kaayam. Pakala ngoy tàccu. Pakala mu ngi koy tàccu.
Jéggi ko mu arrière. Lu tax taxawoo xaar ko?
Pakala, looy wax ci defet bi?
Waaw, non, lamb nii la.
Waaw.
Koy wut.
Xaaral, xaaral ma ñëw.
Damay ñëw sa kaw.
Ñëpp doon xaar xale bi gëdd la, mais yow yaa gëdd xale bi.
Waaw, parce que man xam nga ni gaynde laa. Du ko jot a may gëdd, du ko jot mooy dox suma kaw. Yàlla nag may na ko ndam, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko jig. Man it ma gën a waajaat rek, mais sant yàlla daal.
Sant yàlla.
Sant yàlla.
Alhamdulilah, sant yàlla.
Jërëjëf Pakala. Pakala.
Waaw, non, lii mooy lamb, lii mooy sport.
Waaw.
Lamb moom. Ñett la.
Waaw.
Ndam, match nul wala défaite.
Dëgg la.
Te moom yàgg naa bëggal gars yi.
Waaw.
Tey bu ñëwee am défaite rek, day demaat liggéeywaat rek.
Liggéeywaat.
Xam nga lamb gi moom, bu la si kenn ndax liggéey la rek.
Liggéey la rek.
Liggéey la rek, boo liggéeyee rek fayam.
Mais Tyson Guinguinéo fi mu toll ci làmb dafa bëri jël xale bu mel ni Ambroise, wóor na, wóoroon na.
Waaw, Tyson amatul lu muy prouvé te Tyson lu ko des si lamb booy xool tamit bëreetul. Xam nga gars yi bu ñu lay wax bul jël combat, bu fekkoon bul jël combat dañuy ñëw jox la xaalis, doo jël. Mais jàppale ñu joxul la nga nekk borom kër, boo gisee combat bu tane da nga koy dem jëli nag.
Dëgg la.
Affaire yi sàcc rek moo bon.
Mais Pakala ci lu mu ne?
Waaw, maa ngi si jàmm nag di waaj pour ñëwaat.
Mais Pakala ci lan la? Yow dañoo gis yow mbëru grand champion nga, mbëru amateur yi. Pakala lan mooy problème, lan la?
Da nga koy laaj mbëri, mbëri ñooy daw, du si man. Man bëre rek laa bëgg.
Soo bëree mu neex, soo tuusee mu neex.
Xam nga ne ku dem ba bëri ay ko ay dem ba bëri ba bàyyi bëre simple, wàccaat ñëw di bëriwaat simple, xam nga ne kooku bëgg na combat.
Dëgg la.
Du si man. Dama waaj.
Mais sa prochain adversaire ñan nga xalaat?
Man ku ñëw baax na, booy bu si pro boo ñëwee may la sens.
Dëgg la.
Du ma nekk fii di tàmm maa may tànn maa may tudd mbër, non non. Pare naa pour ñëpp. Bu ma seet si buñ jubóo rek pare naa pour bëre la.
Yow ak Jam Thierry.
Pare naa pour ñëpp, déggoo lu ma la
Waaw, loolu de moo jëkkee jeex.
Ah, Jam Teeri Pakala.
Jeexal naa affaire bi. Pare naa pour
Mais kan moo joxe combat boobu?
Bu ma fay lu ko jar rek pare naa pour may boo yëpp sens.
Oh, Jam Teeri Pakala.
Jërëjëf, merci waay.
Jërëjëf Jam Teeri Pakala.
Mais Medoune, Jam Teeri Pakala, loo si wax, Medoune?
Eh, Jam Teeri ba non, lamba ngi noonu.
Lamba ngi noonu.
Li Iba.
Jam Teeri.
Loolu njar ndéem la.
Njar ndéem la.
Medoune la jëm.
Ah.
Taji kina ma ngay sëlmo, xam naa ay presse la jëm. Presse la jëm de. Sëlmo rek lay jëm.
Day dem presse.
Ay waay. Trésor.
Oh là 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 là. Ah. Ndeysaan, waaw.
Maa jëmuli presse.
Ah.
Maa jëmuli presse.
Waa jamuli presse.
Ah, loolu de la. Ragal naa bu jógee fii trésor lay dem fay.
Ah la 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 la. Ndeysaan. Lamba ngi nii. Pambay ngoog. Pambay la borom Thiès.
Waaw, ndeysaan.
Pambay, nuyu naa la.
Jam Teeri Pakala, Jam Teeri Pakala.
Jam Teeri Pakala, gaa yi may wax, loo si wax?
Ah, moom lañ bëgg. Kan moo ko bëgg?
Dama ne affiche la laa wax.
Affiche bu baax bu neex.
Ah.
Affiche bu neex la parce que ñaari mbër lañ yoo xamante ne amu ci kenn ku neex wutal combat.
Dëgg la.
Rawatina Jam Teeri.
Waaw.
Jam Teeri moo gën a naqaree wutal adversaire ci Sénégal.
Ah.
Man xawma lu ko mbëri bu fekkee ne Pakala bëgg na ko.
Waaw.
Affiche la boo xamante ne Sénégal gépp ko bëgg.
Ana Sidi Diakhaté?
Sidi ma nga fa, mi ngi waaj pour le 26 mai.
Waaw.
Ci diggante Youssou Ndour bu Lebu gi.
Waaw.
Ak Pape Mbaye bu Thiès.
Loolu fan lay amee?
Thiès lay amee ci hippodrome Alaaji Ñëw ma ko du Jóob.
Ba di ma yóbbu.
Incha Allah, yow kenn du la fa jiitu.
Jërëjëf Pambay. Ndeysaan, Jam Teeri Pakala. Jam Teeri pa boy bi moo ko joxe. Mais grand, noo tudd?
Ah.
Noo tudd?
Kii mooy Modou Kara bu Thiès.
Kara bu Thiès.
Modou Kara moo Modou Kara, na nga def?
Maa lay siyaare.
Siyaar naa la. Mais Modou Kara, na nga gisee Pakala ak Jam Teeri? Yaa ko joxe de.
Non, affiche bu neex la ñoom ñaar.
Waaw.
Parce que ñoom ñaar ñëpp dañoo nax a wut adversaire.
Waaw.
Boo xoolee kii ci Ahmed Dem la jógee. Kii jógee ci Forza.
Waaw.
Te ñaari mbëri gox lañ. Kii bu jógee Mbour day jóg.
Waaw.
Kii bu jógee Kayar day jóg.
Waaw.
Ñaari mën nga ni ñaari mbëri lépp lañ. Parce que ñoom ñaar ñëpp géej gi leen ëpp. Kon war nañoo mën a laale fii, war nañoo mën a laale Thiès.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaan super Sidi Diakhaté.
Waaw.
Bu ñu ko mënee doxalal li nga xam ne mooy Thiès.
Waaw.
Amateur lamb yi bëgg nañ ko, Pakala bu Mbour ak Jam Teeri.
Waaw.
Waaw.
Noo gisee ëllëgu Tyson Guinguinéo?
Waaw, Tyson Guinguinéo, yaakaar naa ne affiche bi moom xëy na mën nga ni da koo jëloon rek.
Waaw.
Waaw, pour ñi ko daan jàppale ci làmb doole ko jàppale. Waaye yaakaar naa moom sax bi muy ñëw xam na ni maam yorul lu daan Ambroise Sarr numéro 2, parce que Ambroise Sarr numéro 2 xale la, day mobiliser, am na doole, mun naa bëre. Moo tax moom ci boppam xam na ni yorul lu daan Ambroise Sarr numéro 2, moo tax dafa dikk rek ñu wéeru ko balaake ko mu toog. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, jaajëf.
Sëñ Modou Kara.
Ndeysaan. Tyson bu Guinguinéo a ngi noonu.
Tyson Guinguinéo ànd ak Pakala.
Ana Pakala?
Aliou Faye Pakala.
Tyson, a jaaraama, a jaaraama. No góore, no góore. Eh Tyson, ba ma demee Baata jàll naa bori, gis naa oto, gis naa sa xambal lalu 300 ceebu jën bi ni wàccal saxaar baa nga fay ko ba nga dem Birkelane xambalu bor moo ko jaay. Eh no góore, no góore, no góore, no góore, no góore, no góore. Eh yow bu la neexee da ngay bëre cekin kiis kiis. Ah, takku ko rek, takku leen ko. No góore, no góore, no góore. Tyson, no góore, no góore, no góore. Tyson matt melentaan du ma ko fowee, du ma matte ma matte ko di gën a damo. Eh bilay, no góore, no góore. Yow bu la neexee da ngay bëre wakit wan ki taas rekki tat kiis kiis. Eh eh ñool tatat tatkin tat tatkin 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 tatat kitan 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 ren. Eh aja kumba tako, aja kumba tako. Laxasu gerte caaf yey, laxasu gerte caaf yey, ñaari laxasu gerte caaf yey yey, ñetti laxasu gerte caaf yey yey. Eh lu xëcc sa Sawe xaj nu muy sawe, muus nu muy sawe, jinax nu muy sawe, xar nu muy sawe, mbaam nu muy sawe. Loolele yoolele yoolele alal yoolele.
Troisième combat de la soirée. Badara dara. E ana Pakala.
Pakala ngoog.
Troisième combat de la soirée. Mu ngi dox ci diggante ñaari grand champion yi. Badara. Ay ca Feeraay. Feeraay. Ay ca Delta. Delta ngi noonu. Ay ca Kër Berge. Ana Katarpala. Pakala. Ana Pakala. Ana Feeraay. Ana Katarpala. Katarpala. Waaw waaw Katarpala. Katarpala.
Tan.
Mais bàyyi la wóorul.
Tyson Guinguinéo bàyyi na ma.
Non, bàyyi la wóorul.
Yàlla di def. Aduna di dox.
Di def di dox.
Di dox.
Di dox.
Ba mu dugg arène nationale.
Ba ñu dajewaat. Billaay wallaay talaay.
Mu war a bëre ak Ambroise.
Tey mu metti. Tey mu mel ni ba ngóor jaayee mbaam ma ni noppee du dem.
Laa ilaaha illallaah.
Beneen Tyson Guinguinéo ngay gis.
Beneen Tyson Guinguinéo.
Tyson Guinguinéo niiwlu.
Niwlu. Laa ilaaha Mënul yomb.
Ci ba affaire yi mënul yomb. Gisoo sama doom day Pakala nga ne.
Ay Pakala ngoog ndeysaan.
Ma mbokk doomu day koy jur.
Ndeysaan.
Maa ngi ànd ak médecin.
Mais kan mooy Tyson Guinguinéo? Kan mooy Tyson Guinguinéo?
Mais Tyson Guinguinéo natif de Guinguinéo la.
Waaw.
Juddoo Guinguinéo.
Waaw.
Yaroo Guinguinéo.
Ndeysaan.
Màgg làmb ne saf ko mu ñëw Mbuur.
Waaw.
Nekk Mbuur di def carrière bu rafet ci biir làmb.
Waaw.
Vraiment ñuy sant Yàlla bu baax.
Aha.
Kookoy Tyson Guinguinéo.
Ñaata combat nga def?
Def naa 24 combats.
24 combats.
Def naa 24 combats.
Waaw.
Am naa 9 défaites.
Laa ilaaha illallaah.
Am naa 14 victoires. Ak benn match nul.
Mais ñan ak ñan nga daan?
Maa daan Gora Sock.
Waaw.
Maa daan King Kong deux fois.
Waaw.
Maa daan Cheikh Niang.
Waaw.
Man maa daan Boy Samba.
Waaw.
Man maa daan Maxime Bergane Junior.
Waaw.
Maa daan Chris Cross.
Waaw.
Maa daan Medoune Khoule.
Waaw.
Maa daan Baye Cheikh.
Waaw.
Waaye maa daay si làmb laa nekk waay.
Nga fi daan.
Waaw, ay champion.
Ay
Parce que Tyson Guinguinéo kenn xalalu ko yoon.
Dëgg la.
Man damaa ñëw wane sama bopp si biir làmb ba am li ma fi Yàlla may.
Ah.
Kon sant Yàlla.
Fan la la tuuru Tyson bi dikkee? Nan nga tuddee? Lu
Waaw, turu Tyson bi xam nga man.
Waaw.
Guinguinéo laa dëkk.
Waaw.
Saalum Saalum laa.
Ah.
Mohamed Ndaw nekk koo xam ne dama ko yàgg a topp.
Dëgg la.
Mu neex ma.
Ah.
Foofu laa jëlee turu Tyson bi indi ko.
Dëgg la.
Comme nag je suis de Guinguinéo.
Waaw.
Amuñu lu dul Guinguinéo.
Waaw.
Ñu indi Tyson Guinguinéo.
Kon yaay mbëru askan wi.
Man maay mbëru askan bi.
Ndeysaan.
Man maay mbëru amateur yi.
Wallaay.
Su ma feccee mu neex.
Boo tuusee.
Su ma tuusee mu neex.
Boo bàkkee.
Su ma bàkkoo mu neex.
Boo bëree.
Mu neex.
Boo xeexee.
Mu neex.
Lu tax ngay xeexee gauche? Lu tax sa gauche bi koo bëreel mu ñam ko? Nga ñam ko.
Waaw, parce que loolu.
Waaw.
Sama don la.
Sa don la.
Don la.
Mais yow su ma taxawee nii sax mun nga ma tuuse loolu.
Mais yàgg na. Iba Kane yàgg na. Iba Kane yàgg na, dama lay tuuse.
Kon booy bi day laal.
Mais mënu koo bañ.
Booy bi day ñam.
Mënu koo bañ. Tyson loolu la xam.
Ambroise day ñam.
Dafay ñam Iba.
Ambroise day
Day ñam Iba.
Mais gauche bi, gauche bi, gauche bi lan la?
Yàlla la rek. Gauche bi Yàlla la.
Aha.
Yàlla rek a ko def.
Ndeysaan.
Ñu nekk si gëm ko di ko liggéey.
Waaw.
Jeex na.
Dëgg la.
Mais kontaan naa si yéen.
Kontaan si yow.
Xam naa ni dama yëg ni gars yi dañoo namoon Tyson Guinguinéo.
Namoon nañ ko.
Mais Tyson est dans la place.
Aha.
Xam nga sama dernier combat fii la woon si arène nationale.
Waaw.
Man ak Bébé Diène.
Waaw.
Tey Tyson dellusiwaat na. War a wane beneen look incha Allah.
Tyson numéro Tyson Guinguinéo ak xale yi.
Waaw, xam nga léegi loolu dafa xew. Parce que nag boo fi toogee rek di xaar, ñaata at a ngi nii bëri moom. Mënuma toog rek di xaar. Xaar bi daa doy, damay ñëw.
Damay ñëw.
Damay ñëw.
Lan nga dencoon pour freiné xale yi? Parce que xale yi pour nga demaat ci kaw faaw nga freiné xale yi.
Mais Bamba mos xam yàggatul incha Allah, xaaral tuuti rek léegi di nga ko gis bu soobee Yàlla. Xam nga Tyson moom daa yor ay feemam.
Lañu xamoon ci yow dinañu ko gis tey wala day am lu ci wàññeeku?
Mais lu raw ngay gis. Lu raw ngay gis tey bu soobee Yàlla. Dara du si wàññeeku. Bu ñu yokkul du ñu wàññi. Merci beaucoup sama gars yi.
Combat bi day gaaw, booy bi nee na combat bi day gaaw.
Ah, Man de nee naa foo taxaw maa ngi ñëw.
Booy bi songukat la.
Loolu sama yoon nekk, fu mu taxaw dinaa ñëw, te bu ma ko fekkee mu xam lépp dëgg la.
Yow daal da ngaa jël si loo moom.
Parce que man damaa nekk mbëru askan, askan dama leen a war a bégal. Jeex na tàkk, Iba Kane.
Bonne chance, mon frère.
Merci beaucoup.
Boo paree maa lay invité sama émission.
Incha Allahu taala.
TV naa la woo.
Incha Allah, amul benn problème.
Nga ñëw ñu toj.
Toj tojoxe, toj rajaxe, indi ñumru bi.
Ñumru bi.
Waaw, ñumru bi, ñumru bi. Ñu ngi ne ñumru bi, ñumru bi, ñumru bi, ñumru bi.
Jaajëf waay.